Mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi, ginnaaw bu mu leen nuyoo, siyaaraat leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Moom Serigne Babacar Ka nekk ci Pikine Icotaf, Serigne Babacar Ka Pikine Icotaf, di leen fàttali liggéey bi nga xamante ni nii moo di liggéeyu dajale xasida, dajale xasida yi nga xamante ni nii da ko jàppoon la 14 février bi nga xamante ni nii moom la ñu génn. La 14 février boobu tam doon si dajale ay xasida, mu dajale si nag lim bu am solo, lim bu am solo la si doota dajale. Waaye Serigne Babacar Ka nee na tamit liggéey boobu day continuer, liggéey boobu day continuer, day wéy. Nee na da koy wéyal boobu la liggéey, ndax bëgg naa dajale lu toll si une tonne wala sax mu dajale lu ko ëpp. Kon liggéey boobu noonu Serigne Babacar Ka nee na da koy continuer, day wéy. Ba tax na kon Serigne Babacar Ka nekk si fi nga xamante ni nii moo di Pikine, nekk fa, nekk Pikine Icotaf, Pikine Icotaf la nekk moom Serigne Babacar Ka. Serigne Babacar Ka moomu nag ay numéro téléphone am, képp ku nga xamante ni nii bëgg ngaa jokkoo ak moom, am benn xasida yu nga xamante ni nii bëgg nga ko barkeeloo si liggéey bi, nee na man koo woo si numéro téléphone bi di 77 377 05 36, 77 377 05 36, wala ngeen woo ko si 78 318 71 08, 318 71 08, 76 328 66 18, 328 66 18. Babacar Ka mu ngi nekk Pikine Icotaf si ginnaaw mairie bi, waaye tamit mu ngi nekk jàkkaarloo ak kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Nee na moom la jàkkaarloo si pàkk bi ñuy tëgg cin li. Kon képp ku nga xamante ni nii bëgg nga barkeelu si boobu la liggéey rek, mën ngaa ñëw foofu Pikine Icotaf si ginnaaw mairie bi, fii jàkkaarloo kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma, fi pàkk bi ñuy tëgg cin yi, wala nga woo ko si numéro téléphone yooyu ma la jox.
رسولا كريما له